Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Mbokk yeeg xarit yi ñuy safoo ci Feeling Dakar TV, gannaaw ba ñu leen nuyoo, jaajëfal leen ci ànd bi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Dooree ko ak ab député bu 15e législature, gannaaw ab taxawam foofee ci yoon. Mu mel ni que jamono ji ña ngay rek àddu jëm ci honorable député Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne fas yéene na janoo ak yoon na niki le 6 février prochain bi la ñu jëm, ñeel dossier diffamation bi nga xam ne jotoon na ko opposé ak kooke di honorable député Thérèse Faye Diouf. Gannaaw kàddu ya nga xam ne jukkee woon na ci Cheikh Bara Ndiaye laataa rek ñuy àddu jëm ci ay élection, kàddu ya mu yëkkati woon bokk na ci rek xam le ne ki nga xam ne moom moo di Marie Thérèse Faye, gannaaw rek laataa ñu koy tabb ministre ci nguuru Macky Sall, gis nañ ne que dafa rek nekkoon na ci ab location. Après, par la suite la ñu gis mu am ay kër yu jéggi dayoo ak i boroom këram. Mu mel ni que yooyee kàddu ba ko madame Aminata ba ko madame Thérèse Faye déggee, dafa rek porter plainte contre ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye pour rek loolee ñu dippee diffamation. Boobee dossier juraloon na ko ba moom mi di Cheikh Bara Ndiaye jotoon rek wuyu ji foofee ci yoon. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk amal sab audition ba na rek deltuwaat fi nga xam ne moom moo di ci këram. Niki tey nekkoon ab bés ba nga xam ne ci la ñu joxe woon nekk boobee mbir dinañu ko rek jugé fa nga xamante ne ni moom moo di ca tribunal. Mu mel ni que daal dinañu koy reporté niki le 6 février bi la ñu jëm. Ñu ci bari di xaarandi ana ban soor wala sax ana ëllëgu ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye, rawatina foofee ca Assemblée nationale. Ba tey ñu àddu jëm ci ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Toye Dias, gannaaw ab génn ba nga xam ne def na ko niki démb foofee ca Sen TV ak 7TV, kàddu ya nga xam ne daal dina koy yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Jamono ji la muy àddu bokk na ci rek nekk lépp la nga xam ne daf koy dund, moom mi di Barthélémy Toye Dias, loxo Ousmane Sonko génnu ci. Ba tax na jamono ji la mu bëgg mooy rek fexe fësal bu baax a baax askanu ba Sénégal ne Ousmane Sonko ab tëjub kasoom kese rek képp la daal di soxla. Bokk na ci boobaak léegi mu koy topp ba sax na bokk na ca la nga xam ne moo tax ñu jëlee ko fa nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale ba ci sa révocation ci mairie bu Ndakaaru. Mu mel ni que moom mi di Barthélémy Toye Dias daal dinay chargé bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, ndax jàpp na ne que jamono ji lépp la muy dund loxoom ma nga ca biir. Mu mel ni que moom mi di Barthélémy Toye Dias, gannaaw ab recours ba nga xam ne jot na ko dugal foofee ca cour d'appel pour ñu taxawale ci boobee révocation, mu mel ni que jamono ji dinañu ko rek remplacer gum fa nga xam ne moom moo di ca hôtel ville de Dakar. Ka ko wutu bokk na ca ka nga xam ne mooy wuyoo ci turu Ngone Meng, moo fas yéene ndëgënigum wala sax remplacer gum ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias foofee ca hôtel ville de Dakar. Ñu gis ne que niki démb li nga xamante ni moom moo di les organisations de la société civile daal dinañuy rek bind ab communiqué. La ñu xam ne bokk na ci rek di dénoncer acte ba nga xam ne ñu ci bëri ci askanu ba Sénégal tegoon nañu seen bët, gannaaw ab point de presse bi nga xam ne l'ex maire de Dakar di Barthélémy Toye Dias jotoon na ko annoncé. Bis boobee ñu daal di rek gàntal les conseils municipaux pour ñu rek am accès fi nga xam ne moom moo di ca hôtel ville bu Dakar. Ñenn ña nga xam ne ñoo faree foofee ci société civile daal dinañu rek taxaw tembe fësal bu baax a baax seenu désaccord wala sax di dénoncer boobee bi, ndax jàpp ne que boobee gàntal ga nga xam ne gàntal nañu ko ñooñee di wuyoo ci turu conseil municipaux jaarul yoon benn yoon. Ba tax na ab jalgat yoon na képp kese lañu ci daal di gis. Ba tax na jamono ji ña ngay fësal bu baax a baax seenu désaccord ci mbir moomee. Ba tey ñu àddu jëm ci ki nga xam ne moom moo di maître Ngagne Demba Touré, nekk directeur général de la Société des mines, daal dinay rek lancé ab audit financier bu yaatoo yaatu ñeel la nga xam ne moom moo di société minière. Ndax nag boobaak léegi ca la muy àddu bokk na ci à chaque fois di fësal nekk réewum Sénégal ñu ci bari xam nañu nekk am na or ak lu ci mel ni phosphate, zircon ba ci fer ak ciment. Kon donc yooye richesse bu ñu ko amee, jamono ji réewum Sénégal waroon na rek mën a dépasser bu baax a baax fi ñu toll. Jàpp na nekk mbir moomee la tax ñu taxawande ci bokk na ci rek ay luuxóor wala sax yenn ci ay société yoo xam ne nañu doon amalee.
Boobee mbir jaaru yoon, ba tax na jamono ji daal dinay rek taxawal ab audit bu ama am solo, jéem a fësal bu baax a baax, ndax nag la mu xamle bokk na ci nag yooyee société la ñu rek war a dugal ci gafag réew bu Sénégal dafa rek néew ci attente yi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ci boobee mbir. Ba tey bu ñu fa jógee, àddu jëm ci ki nga xamante ne ni moom moo di Serigne Saliou Gueye, daal dinay rek yëkkati ay kàddu foofee ca Sénégal 7. La mu xamle mooy jamono ji day rek suscité waat dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñeel boobee viol la bi nga xam ne dañu ko doon tuumaal. La mu ca xamle mooy gannaaw ñàkkub bakkan ndaw yu bëri fii ci réewum Sénégal, li war rek mooy boobee dossier ñu daal di koy tegaat ci table bi, ndax nag bu ñu ko àttewaatee yuuxu dina jub ba fu ñu ko foogewul. Ba ci rek ki nga xam ne moom moo di Ndeye Khady Ndiaye, nekk propriétaire Sweet Beauté, la mu ca xamle mooy boobee daan wala sax la ca jotoon xew ci boobee dossier àndu ci benn yoon. Ba tax na gisoon nañu ko ci yooyee jamono mu dugaloon ab appel, jamono ji muy sàkkuwaat rek pour ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité yu yees ñu taxawaat ci boobee dossier, munu ko rek atte ca na mu waree. Bu ñu fa jógee, àddu jëm ci Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne ab ministre de la santé la woon ci nguuru Macky Sall, waaye aussi nekkoon na maire Yoff. Mu mel ni que jamono ji moom mi de Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay rek fësal bu baax baax ab décision ni ki tey ci àjjuma 20 décembre 2024. La mu ci xamle moom mi di Diouf Sarr mooy daal dinay rek génn ci parti boobee di wuyoo ci turu l'Alliance pour la République di APR. Moom mi di Diouf Sarr fas yéene rek génn ber daaraam, génn ci parti boobee di APR. Ba tax na ni ki tey daal dinay rek fësal li ni mel bu baax a baax. Mu mel ni que jamono ji ñu ci bari mën nañu xaarandi mu lancé ab mouvement bu bees wala sax ab parti mën na ci rek ànd ña nga xam ne ñooñee la ci war a àndal. Ba tey ñu àddu jëm ci le journaliste Madiambal Diagne. Gannaaw rek ni ki démb daal dinay woo ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi, mu doon présenté ab livre bu yees ànd ci ak madame Aïssata Tall Sall mi nga xamante ne ni moom aussi fare na foofee ca APR. Boobee livre na mu ko dippe bokk na rek ci le dîner à la Maison Blanche entendra. Kàddu yooyee la ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne daal di dippe boobee livre. La mu ca nag bind bokk na ci rek ndawub Sénégal yi nga xam ne jamono ji gisuñu lenn lu dul rek jaar ci boobee yoonu Nicaragua. Ba tax na la mu xamle mooy gannaaw yenn ci ay investigation ya nga xam ne def na ko ci, daal dinay rek xam ne que ñenn ci ay doomu Sénégal ña ngay jànkonteel ay jafe-jafe yu metti foofee ca États-Unis. Ba tax na mbir moomee tax na moom mile di Madiambal Diagne daal di rek bind première livre am nag. La mu ca xamle mooy mi ngi rek ñaax ndaw Sénégal ñi nga xam ne jotaguñoo dem, ñu desandi ci réewum Sénégal, xool ana naka la ñuy def ba mën a wëyal, ndax nag dëkk googee ñuy dem ay jafe-jafe képp kese rek la ñu fay dund. Mu mel ni que kàddu ya nga xam ne moo mile di Madiambal Diagne boole na ko ci boobee livre. En tout cas ma ngay ñaax ndaw ñi bu baax a baax. Ba tey bu ñu fa jógee, daal di rek jeexalee ak le premier ministre Ousmane Sonko, gannaaw teewaayam foofee ca réew ma Gambia ñeel la deuxième édition du Forum économique, commercial et d'investissement. Mu mel ni que moom mi di Ousmane Sonko teewoon na fa nga xam ne moom moo di ca réewum Gambie, gannaaw ab accueil bu ama am solo ci diggante moom mi di Ousmane Sonko ak ña nga xam ne ñoom ñoo di les autorités gambiennes. Mu mel ni que daal dinañu koy accueillir ca na mu waree, waaye jamono ji fësal nañu bu baax a baax seenu càkkute, maanaam bëgg nañu Gambie ak Sénégal nekk ay dëkk ya nga xam ne seenu partenariat day ama am solo, ku ci nekk rek nga mën ci am la nga xam ne daf lay rek daal di servir. Mu mel ni que ba tey moom mi di Ousmane Sonko ma ngay fësal bu baax a baax ab gagnant gagnant gi nga xam ne à chaque fois mi ngi ko doon woote ci suñu ay partenaires. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ami internet de Feeling Dakar TV, dee leen wéyandi di topp suñu ay programme. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.